Jërëjëf El Hadj, am na solo. Ñi nuyu internet yi, heure bu baax bi fekk si ne heure bu baax bi Midi Plus, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Mën ngeen ci boole Midi Plus, ñu daal di partager li gën a fës ci internet, rawatina réseaux sociaux. Baaxoo nañ di wax ni internet du réseaux sociaux yi rek, waaye tey jii dañ amal waxtaan bu am solo ak réseau social bii di LinkedIn. Ñu njëkkee ak xibaar yi nga xamante ni aussi actuellement ñu ngi koy partager ci réseaux sociaux yi, mooy la xew actuellement fële ca Mboro ak CM2 bi nga xamante ni ndaw ñi tey dañu génn di ñaxtu, di laaj ay salle de classe. Loolu la waa Mboro tey partagé ci réseaux sociaux yi ci suba si. École bi nga xamante ni wala CM bi nga xam ni créé nañ ko depuis 2015, actuellement nii six classes yoo xamante ni yu physique la am, yeneen yi ñetti classes yoo xamante ni ay abri provisoire, comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Lii moo xew fële ca Mboro. En temps réel lañ leen di partagé information yi nga xamante ni moo gën a fës ci internet beeg réseaux sociaux yi. Ñu jóge fa, toujours dañuy des ci mbirum njàng ak njàngale, ndaxte am na benn professeur boo xam ni moom nanguwul benn yoon ndaw ñi di ñëw ci seen habillement. Ñu xoolaat ko bu baax, ndaxte dafay dàq élèves yi nga xamante ni dañuy sol ay jeans déchiré yi nga xamante ni parents yu bari nanguwuñu seen ay doom di ko jàngee. Ñu xool vidéo bi vite fait, ñëwaat.
Demal nga naan nii. Demal nga naan nii. Demal.
Voilà, mi ngi noonu. Professeur bi exemple la pour yeneen professeurs yi. Moom nanguwul ndaw ñi di jàng si ba pare di sol ay jean déchiré rek yooyu. Boo ñëwee da koy xottiwaat ba pare ne la dàq la nga dem. Image bi, internet yi ñu ko partagé ak hashtag bi sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Ñu nit lii am na solo, ndaxte léegi daal, voilà, ñun ñëpp, ah, xale yëpp dañuy bëgg nekk in, voilà, mën nañu ko waxee noonu, tolloog jamono ba bu ñuy partagé ci yenn affaires yi wala bu ñuy jàngi dañuy sol ay habillement yoo xamante ni école bi du ko nangu, rawatina yenn professeurs yi. Ñoom ñoo jël seen ay propre décision def yu ni mel. Am na solo. Bu ñu fa jógee tamit, ñu wone image yi nga xamante ni comme ni ñuy wax, les trains qui arrivent à l'heure, ça nous intéresse bien sûr. Image yi ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, la xew fële ca université Cheikh Anta Diop, mu changé xar kanam bu baax a baax a baax. Internet yaa ngi koy wone, di wane actuellement ni université bi, di partager ay photo, image yu rafet la. Université Cheikh Anta Diop, lii la ñu bëgg ci conditions yi wala environnement bu baax bi la ñu bëgg suñu étudiants yi di ci jàng. Moo tax saa su ne ñi ngi def ay message di wax ni jarul yàq, jarul beddi li nga xamante ni aussi lañ fay def. Lu am solo la. Image yi ñu aussi ça nous intéresse. Du rek chaque fois lii ay image yoo xam ne alerte la wala informé wala toujours sensibiliser, ndaxte lii tamit image yu rafet la, yu baax ci environnement bu mel nii la ñuy bëggee étudiants yi, suñu étudiants yi fële ca université Cheikh Anta Diop di ci jànge ci environnement bu am solo la. Jaajëf, image bu am solo la. Waaye image bi ñu ci teg, benn internet moo ñu ko posté léegi ci suñu live Facebook bi nga xamante ni actuellement hashtag bi sunu net la ak Facebook live, YouTube live, Instagram live. Dañ ci boole lii ñu duppee Midi Plus. Gis nga image bi la ñu wane université bokkul carrément ak lii nga xamante ni ñu ne interdit de déposer des ordures. Image bi c'est paradoxal, comme ni ngeen koy gisee nii, ñuy tere ku fi tuur mbalit, ñu ñëw fekk ci suuf ay mbalit. D'accord ñu léegi rek la ñu ko benn internet daal di posté message bi, nekk lu doy waar loo xamante ni baax na yi tamit ñuy gën di sensibiliser rek, bu leen tàyyi alerte yi tamit ñi nga xamante ni ñooy def jëf yu ni mel. Am na solo. Buñ ci jógee, ñu jàll ci li gën a def buzz ci diggante démb ak tey wala bërki démb ak tey, mooy combat de lutte bu MMA ci ki nga xamante ni mooy Bombardier, doon représenté drapeau Sénégal. Ñu daal di koy gagné ci combat bi en 18 secondes. Ñëpp partagé image yi ci réseaux sociaux yi, statut WhatsApp yi, Facebook, YouTube, Instagram, ak kii di polonais bi nga xamante ni daf ko daal di dóor en 18 secondes. Ñu koy gën a encouragé moom Bombardier, représenté na Sénégal. Pudzianowski mooy turu polonais bi, champion bu mag la. Gis nga vidéo mi wër na àddina, waaye li ci gën a am solo mooy promoteur de lutte bi di Gaston Mbengue jot na ko téléphone, lii la ko wax.
Non, non, ëpp naa def, ëpp naa xalaat, kooku CNG sax du ko permettre. Waaw, xanaa soo bàyyee lambu Sénégal.
Non père, kii lu mu wax doy na waar.
Mais man Bombardier, xam nga man dama la bëgg trop. Kii dadul nit kuy xëcc avion di xëcc camion. Tey seetaan naa ay vidéo am. Kii yow am nga jom, nga am fulla, am fayda, bëgg a défendre sa couleur réew, sa jom moo la ci bëgg a poussé. Mais kii nan ko fi teg ni yekk bu forox. Baaxul, santul Yàlla. Kii baaxul de, nan ko fi teg ni nit.
Voilà, mi ngi noonu, vidéo bi ñëpp partagé nañ ko. Nii la Sénégal lay xalaate. Ñu ne ñenn ñu ci bari dañoo commentaire ne Gaston li mu wax loolu la ñu ci bari xalaat ne Bombardier waroon na fi bàyyi kii nga xamante ni mooy polonais bi. Xanaa génnewuñu woon ay vidéo am avant ngir ñu mën ko wax mu bu mu dugg ci combat bi. Waaye champion la moom, fexe na ba bokk ci MMA, yóbbu turu Sénégal, ndaxte bu ñu koy présenté dañ naan Sénégal gii la jóge. Bu ñu fa jógee, ñu dem ci keneen ku def buzz ci semaine bi ñu génn, maire Binta Faye mi nga xamante ni gars yi lancé nañ cagnotte bi. Gis nga internet yi ci saa si, gis nga borom maillot bi ci saa si dafa jël numéro 10 bi tuddee ko maire Binta Faye. Daanaka bégloo na Sénégalais yëpp ba ñu lancé cagnotte ci plateforme bi ñu duppee Koppar. Mu am lu tollook 2 millions ak lu teg yoo xamante ni dañ ko dajale ngir mu dem ziyaare ji fële ca Fès. Taalibe Cheikh nag, bu ñu ko yóbbee Fès moom daanaka wàcc na. Message baa ngi nii gannaaw ba mu jotee koppar, mais surtout message bu am solo bi nga xamante ni lancé na ko, muy dafa jokk ci kilifaam. Ñu dégtal leen.
Maa ngi ñuy sant, di ñu gërëm, di ñu ñaanal ci barkeb Sëñ Moustapha mi tax ma taxaw fii tey. Yàlla Sëñ Moustapha ah yéen ma doon suwi ma, yéen ñëpp, àddina bépp lay ñaanal. Tey ba ma mën a wax, suma xol dafa fees, wante ñaanal naa ñëpp, ñaanal Sëñ Moustapha, ndax lii Yàlla ak moom la, Yàlla ak moom la. Te bu ma amul woon ndigal it, li xaalis bee bari bari du ma ñëw. Moom laa doon xaar mu joxe ndigal. Sëñ Moustapha mii moom laa doon xaar mu joxe ndigal.
Mi ngi noonu, yàlla na ko jikk, yàlla may ko gudd fan. Moom maire Binta Faye bégloo na Sénégalais yëpp, surtout gars yi ni ñu am ni mu amee joie de vivre, mais surtout mobilisation bi nga xam ne internet yi def nañ ko. Lii tamit lu am solo la te day xew ci internet bi. Leneen li buñ ci jógee mooy mbirum LinkedIn, mooy réseau social bi nga xamante ni aussi ndaw ñu bari ñi ngi ci di góorgóorlu di ci am liggéey. Ay témoignages yu am solo la ñu internet yi envoyé ngir ñu gën a sensibiliser internet yi, wax ni bokk na ci réseau social yi nga xamante ni ndaw ñu bari ñu ngi ci di ci am liggéey. Lu am solo la, témoignage baa ngi nii, mais surtout ñu xool bu baax naka la ñuy def ba réseauter ci réseau social bi di LinkedIn.
LinkedIn, comme ni ma ko waxee, donc c'est un réseau social bi nga xamante ni tu peux télécharger ça sous forme d'application, mën nga ko utiliser li nga xamante ni mooy sa ordinateur. Alors boo ko ubbee, donc c'est comme ça. Man lii mooy sama profil LinkedIn. Donc là, su ma cliquer fii, voir le profil, là vous allez voir, ça c'est mon profil, directeur général chez Groupe Leader Media. Ça c'est un business bi nga xamante ni moom laa lancé, c'est-à-dire sama xamat. Et là, c'est l'expérience professionnelle que j'ai. Donc ingénieur informaticien trésor public aujourd'hui, 5 ans, fondateur de temps yi ma nekkee ministère des Finances il y a 8 ans, ingénieur sécurité réseau, analyste programmeur, voir tous les postes. Donc ça c'est mon CV en grosso modo, ak li nga xamante ne mooy formation yi ma def ak quelques certifications et cetera. Donc là, c'est ça, ça c'est mon profil. Donc je vais vous montrer mon réseau. Donc ça c'est ay ajouts yu bees la. Donc mon réseau, moi j'ai 11 455 relations. Tey offre d'emploi bi fii, tu as la possibilité de venir de dire donc man Canada laay wut liggéey, Montréal, Canada. Donc lan laa bëgg comme liggéey? Informatique. Alors là, tu as une liste d'offres d'emploi qui sort. Donc bi ci kaw, il y a 3 heures de temps. Donc boo bësee automatiquement.
LinkedIn am ay particularités, nekk benn réseau boo nga xamante ni bi bu am solo la, bu bëri ay avantages, nekk un réseau très professionnel. Mu nekk benn plateforme boo xam ni mën nga ci am sa propre réseau, yow ak sa ay nit yoo nga xamante ni bii, wala ay entreprise yoo xam ni yéen a bokk les mêmes centres d'intérêt, yéen a bokk les mêmes aspirations professionnelles, les mêmes qualifications, c'est-à-dire ay nit yoo nga xamante ni bii wala ay kuréel yoo nga xamante ni bii yéen a bokk benn bëgg-bëgg, yéen a bokk ci lu ngeen di yëngatu. Loolu mën la jural nag quand même ay avantages yu bëri, ndax mën na la jural liggéey, mën na la jural leneen ak leneen ak leneen loo nga xamante ni bii ba bien sûr da lay njëriñ quoi. Tey à travers LinkedIn ay nit jaar nañ fa am liggéey, à travers LinkedIn ay nit jaar nañu fa jot ay financement pour seeni ay entreprise. Par exemple tey ñun ñi nga xamante ni bi ñoo nekk biir kaay.
Am na solo, gis nañ témoignage yi, gis nañ commentaire yi en live, mi ngi noonu ñu koy partagé. Jaajëfal leen. Xanaa ñu bàyyi la waat nag image cachée bi, ngeen xool ko daal di tàggatoo bu baax, jox leen dig daje ba suba. Image cachée baa ngi noonu, gars yi bi ñu fi bàyyi woon depuis jeudi dafa jafe, dafa compliqué, mais damay bàyyi ba suba, damay bàyyi ba suba. Mi ngi nii, réponse bi laa bëggoon bàyyi ba suba ndaxte bii dafa compliqué. Yow sax bu ñu la wanee image bi doo xàmmee kan la. Waaw, bàyyi ñu bàyyi ba suba rek, bàyyi ñu bàyyi ba suba. Jeex na, mi ngi noonu. En tout cas dafa compliqué, jafe na, même bu ñu la wanee image bi nii carrément Nga xool ko bu baax, doo ko xàmmee. Bàyyi ñu bàyyi ba suba. El Hadj, jaajëf. Merci. À demain, inchallah.
Jaajëf.